Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Barthélémy Dias mi nga xamante ne rek daat nay tànn ay pôle avocat am ci radier bi nga xamante ne rek moom la ñu ko radier. Moom ci jëmmi boppam rek daat nay attaqué dogal bi nga xamante ne moom moo tukkee ci Assemblée nationale. Moom maire bu ville bu Ndakaaru nag daat nay saisir justice ci li nga xamante ne rek moom moo dal di xew. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobule xibaar, kii di Barthélémy Toye Dias moom ci jëmmi boppam rek daat nay dajale nag ay avocat yu koy layal, ñu nekk nag ñoo xamante ne rek ci réew bi di Sénégal lañu daal di fekk baax. Moom nag fas na yéene rek attaqué dogal bi nga xamante ne moom moo tukkee ca bureau bu Assemblée nationale, ginnaaw ba mu gisee ne rek ñàkk compétence su Conseil constitutionnel ci acte bu nu mel nag moo waral rek ñu daal di koy radier. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu wax ci mbir mu doy waar mi nga xamante ne rek moom moo daal di am foofu ca diwaan bu Diamniadio. Lu toll ci 126 personnes dañu daal di licencié ci hôtel Radisson Blu, maanaam daal dañ leen daal di dàq ñoom liggéeykat yi nga xamante ne rek ñoom la ñu dàq nag. Ne nañu contrat bi nga xamante ne amoon nañ ko ci atum 2017 moo di contrat boo xam ne durée indéterminée la. Situation bu nu mel nag ma nga xewee ci diwaan bu Diamniadio, ginnaaw nag coow lu rëy dox ci li nga xamante ne rek lañu dàq seen lim toll ci 126 foofa ca hôtel Radisson. Waaye nag dañoo daal di gis ne rek dàq bi nga xamante ne dàq nañ leen ko nag amul benn motif ci ñi nga xamante ne rek la ñu dàq. Gis nañ ci ay cadre, gis nañ ci ñoo xamante ne rek ay soutien de famille lañ, gis nañ ci nag ñi nga xamante ne rek daat nañ leen génne ci bopp direction bu complexe hôtelier. Ci mbir mu nu mel nag ca wet ga ñoom ñooñu nag la ñu daal di xam ne rek moo di ne dañoo daal di sukkandiku ci article L60 ak L62 bi code du travail bi nga xamante ne rek daal di nañuy article L60 ak L62 bu code travail bi nga xamante ne rek moom moo daal di fës région yi ci wàllum koom-koom ngir justifier nag dàq bi nga xamante ne rek moom lañ leen dàq. Ñi di employé yi ñu dàq nag ña ngay daal di naqarlu bu baax justification bi nga xamante ne rek daal nañu koy teg, di sàkku nag ci nguur gi mu daal di def intervention. Bu ñu sukkandikoo nag ci Omar Dia mi yor seen kaddu, nekk délégué personnel ba nag, la mu daal di xam ne rek moo di ne direction boobu ay trompeur dëgg ñoom ñoo fa daal di nekk. Mu daal di xam ne liggéeykat yi nga xamante ne ñoom la ñu concerné nag ci contrat durée indéterminée, maanaam daal CDI la ñu amoon depuis 2017 ba nag ni ci at bi nga xamante ne ci la ñu dalee hôtel bi. Waaye nag dañ leen jàpp rek di leen traité comme si nekkuñu nitu dara. Mu nekk argument bi nga xamante ne rek daal dina koy gàntal biñ ne nag ci wàllum koom-koom moo tax ñu dàq leen. Waaye moom ci jëmi boppam rek daal dinay joxoñ tuuma baaraam, daal dinay joxoñ baaraamu tuuma direction bi, ginnaaw ba mu gisee ni rek dafa fas yéene remplacer seen poste yu département yu sénégalais yi, daal di koy jox nag ay étranger. Ci mbir mu nu mel nag loolu moo yokk rek cherté bi nga xamante ne moom moo daal di am ci boobule hôtel. Ñii di syndicalistes yi nag ña ngay daal di naqarlu bu baax nag yëfi ci inspection du travail bu Rufisque ak directeur général bu société de gestion des infrastructures publiques mi nga xamante ne moom mooy Dame Mbodj. Ñu ne nag jàppalewul leen benn yoon, te moom si jëmi boppam rek du jógee ko ca boobule hôtel. Ne nañ kii di Dame Mbodj nag jot nañu waxtaan ak moom ngir rek mu daal di indi ay saafara ci yooyu la jafe-jafe, waaye nag ba nëgën rek amul leen loo xamante ne rek gis nañ ko ca mu saafara wu. Ne nañ nag autorité yu yees yi ba ñu ñëwee nag seen avantage yi nga xamante ne amoon nañ ko rek dañ ko daal di ñàkk, te mbir mu nu mel nag ñu ngi koy daal di naqarlu bu baax. Ñoom syndicalistes yi nag la ñu daal di woote nag moo di ñu daal di ci fexe rek jëm ci ay pexe ngir mbir mu nu mel nag daal di dakk, maanaam crise bi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi koy dund ñu daal di koy dakkal. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.